Xuus ci ndoxu taw mi mu ànd ak ay gàllankoor. Boo jëlee exemple Cambérène sax, nga gis ni am na jeune bu fa ñàkk bakkanam. Alors docteur, noo jàngatee mbënn bii nga xamante ni indi na ay dégâts?
Mbënd mi, man dama demal sama bopp pour gis, pour xam, pour daje ak askan wi. Le dimanche dama dem Thiès, gis ni askan wi sonne. Démb ma dem Kër Massar, ma dem Jaxaay, ma dem Rufisque, ma gis ni nga xamante ni tolof tolof, jafe-jafe. Mais soo demee, ma gis surtout naqar, ma gis jaaxle, ma gis wéet wéet, ndaxte président de la République mënoon na ñëw sax massawu leen, loolu sax amuñu ko. Ma gis ni réew mi dafa am loo xamante ni moom laa doon wax ni il faut ñu revenir le droit à la vie. Nit ñi dañu am droit dund, dañu am droit tedd, dañu am droit am sutura. Ñu xañ leen loolu, jël Sénégal xaaj ko ñaari xaaj: Sénégal bi nga xamante ni ñoom dañuy dund ci ndox mi, Sénégal bi nga xamante ni ñoom dañuy dund ak feebar, Sénégal bi nga xamante ni dañuy dund ak lëndëm, Sénégal bi nga xam ne dañuy dund ak mar, Sénégal bi nga xam ne dañuy dund ak ñàkk yoon. Sénégal boobu ñu fàtte leen, jël beneen xaaj aj leen ci kaw, muy Sénégal bi nga xam ne ñoom daal war nañoo dund, war nañoo am ay kër yu rafet, war nañoo mën a feebar, war nañoo mën a jël seen njaboot yóbbu leen bitim réew.
Ndax dañoo dellu ci classe sociale yi Karl Marx doon xeex, prolétariat, bourgeoisie?
C'est plus grave ce qui se passe dans ce pays. C'est pas une classe, c'est une caste politicienne boo xamante ni mooy opprimer le peuple. Xam nga lu tax mbir mi metti ma trop trop? Parce que dama ni Yàlla teguñu ko. Y a un responsable. Xam nga responsable yi ñan la? Ñi dénk alalu réew mi, ñu koy pasar pasaree, yorin wu bon, yorin wu bon, sàcc alalu réew mi, détourner ay projet, yorin wu bon, gouvernance scandaleuse, des gouvernants irresponsables moo ñu yóbbu ci situation bi. Ndax kan moo ñimee dem ci banlieue bi, nga gis leen situation bi nit ñi nekk, nga ni leen 750 milliards dugal nañ ko ci?
Ci laa doon ñëw sax, ndax dugal nañ 750 milliards sax, def naa 766 la, mu di plan décennal goo xam ne diggante 2012 la ba 2022. Alors état bi réagir na, def na quelque chose pour jéem a taxaw askan wi.
Loolu bi moom laa doon wax ni mangeoire la, benn enveloppe la boo xamante ni duggul fi mu waroon a dugg. Moo tax aujourd'hui je pense que l'Assemblée nationale est interpellée.
Ah bon?
Dañu war a mettre en place une commission parlementaire d'enquête pour ñu xam alal jooju fan lañ ko dugal. Mais alalu Sénégal la, 750 milliards, ñenn ñi ni 766 milliards, c'est selon ñi ni def nañ ko ci alal jooju. Mais fan la dugg?
Njiitu réew mi sax taxawoon na fi ci vidéo yi yuy circuler ci réseaux sociaux yi, mbir mbënn bi c'est réglé, c'est fini.
Waaw, mais daf doon bàkku ni c'est réglé, c'est fini, mais la réalité elle est autre. Et li gën a scandaleux dans cette affaire, ça veut dire ça tëlee ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi, irresponsabilité bi nga xamante ni moom la ñu àndal, ñàkk yitte bi ñu àndal. Parce que soo xoolee, mais boo jiitee am réew, war nga am yenn information yi. ANACIM, SILS et groupe international donc sur l'environnement et le climat annoncé woon nañ depuis mois de février que ni ndox dina bëri, ciblé woon six pays: Sénégal, Mali, Niger, Côte d'Ivoire, Mauritanie, Gambie, ni ndox dina bëri ci situation ci pays yooyu. Mais lan la gouvernement bi def ci waajal situation boobu? Parce que amoon nañ information yooyu. Je pense que booy jiite, da nga war a jox yitte li nga xamante ni moom ñi nga jiite, responsabilité yi nga am. Loolu moo manqué fii. Moo tax ma jàpp ni ñi ñu jiite ñooy responsable situation bi. Maintenant mbajum kanam borom moo koy fajal boppam. Et je pense que askan wi war na gën a am taxawaay ci réew mi, parce que jàpp naa ni façon politique bi fi am.
Depuis les indépendances, façon politique bi nga xamante ni moom la fi monsieur Macky Sall indi, pasar pasare alalu dëkk bi, jël alal du Sénégal nga jaay ko tubaab yi, irresponsabilité bi mu àndal ci gouvernance bi. Lu toll ni mbas, lu toll ni mbënd mi am, nga jël sa avion tukki, nga ñibbisi, amuloo fit, am yërmande dem seeti nit ñi.
Ñibbi si woote réunion d'urgence, débloqué 10 milliards, fas yéene joxe 3 milliards sax dañ koy jaarale ci poste cash ngir askan wi war cee mën a jot.
Ban woote? D'abord njiit day am yërmande. Njiit bu amul yërmande ci askanam du njiit.
Kon li mu def jàppoon ni solution la, taxaw na askan wi.
Mais d'abord na dem ci terrain bi, situation. Président de la République la, même bu ko nit ñi day yuuxu, président Ablaye Wade loo ko contre contre, au moins lu mel nii amoon na fi. Ba mu jógee jël avion, aéroport la jógee, mu daal di dem ci terrain bi, xool nit ñi lu ñu nekkee, parce que am na loo xamante ni télé doyu ci, da ngay dem nga gis ko. Soo demee nga gis ko, nga xam ni ñiy jiite réew mi ay irresponsable la. Beneen bi, nañu bàyyi Sénégal bu problème amee ñi jàpp ni nit ñi dañoo xiif, affaire problème mu ceeb. Man fi ma jaar démb yépp, Thiès, Kër Massar, Jaxaay, Rufisque, nit ñi dañu lay wax de manière très claire, amuñu problème mu ceeb. Ñun ba ñu juddoo ba léegi ñi ngi añ di reer di ndékki, amuñu problème mu ceeb. Nañu bàyyi Sénégal bu problème amee ñuy jël ja gàddu seeni saakuy ceeb ñëw ni dañuy jox ndimbal. Non, non, du loolu. Beneen bi mooy ci décision présidentielle bi, dafa am benn mbir boo xamante ni nit ñi waxuñu ci.
Mooy lan?
Et ca loolu wane na ni ni ñu gérer 69 milliards yi nga xam ne moom la ñu gérer ndimbal mi amoon ci Covid bi, scandale la, et président de la République ñëw na nangu ni scandale la.
Dinañ ci ñëw parce que yóbboon nga plainte ca OFNAC. Waaye ñu jeexal ci mbënn mi rek, tax tamit dañuy soxla ñu mel ni yéen tamit, ndax waajal ngeen ci seeni programme, ndax ëllëg yéen a war a yor réew mi, rawatina ngay chef de parti war a jiite réew mi ëllëg.
Xam nga lu
Lu mel ni mbënn bi tey, lan nga jàpp ne tey moom mooy ay pexe yuy mën a saafara mbënn bi?
Avant may ñëw ci programme bi, xam nga lu tax ma ni président Macky Sall wax na ni 69 milliards yooyu scandale la?
Comment?
Mooy lu tax ñi ne bi yoon dañ koy jaarale transfert direct. Kon xam nañ ni yoon wala baaxul woon, xam nañ ni yoon wala nit ñi lekk nañ alalu réew mi, ñi changé ko. Moom il est très bien informé, xam na ko, xam na ni goroom bi nga xamante ni jox na ko 69 milliards yi, xaalis boobu demul ci askan wi, moo tax ñi indiwaat waneen yoon wu bees. Kon loolu rek wane na ni parce que problème mu 69 milliards yi, kon dinaa ci ñëwaat. Gis nga, ñun duñu parti boo xamante ni rek day jóg bu jamono élection jotee nga jóg ak say oto poussièreal nit ñi, coowandoo pour wut ay poste. Ñun parti lañ boo xamante ni dañ ko tabax ci yitte, dañ ko tabax ci vision, dañ ko tabax ci xam-xam, dañ ko tabax ci yéene. Ñun dañu am projet bu leer ci wàllu inondation yi, diñ ci liggéey, et jàpp naa ni fii ak suba dinaa génne benn bataaxal boo xamante ni di ci wax lan mooy suñu programme ci mbirum mbënd moomu. Dañu jàpp ni il faut d'abord une stratégie, une nouvelle stratégie d'aménagement du territoire. Stratégie d'aménagement du territoire boobu dafa war a jël loo xamante ni ci long terme la war a ne. Stratégie bi dafa war a dem ba de 2020 à 2050. Mais stratégie d'aménagement du territoire boobu, parce que li ci ay mbënd ci réew mi, pour nga régler ko, il faut nga am stratégie bu cohérente, une planification bu cohérente. Problème bi du ay ONAS, ay PROGEP, déedéet, AGETIP, APIX, non, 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 ay yooyu yëpp du, mais il faut de manière générale nga am une planification cohérente.
Jàppoon ne assainissement bi am na ci wàll assainissement.
Planification boobu, soo ko amee, stratégie boobu, nga am benn plan directeur quinquennal, plan directeur boo xam sur 5 ans de manière plus concrète. Mais plan directeur boobu da ngay am aussi benn plan opérationnel annuel un an. Ça te permet di nga am les 50 ans, di nga am les 30 ans yi nekk ci kanam, di nga am 5 at yi, mais di nga am at mu nekk de manière concrète. Di nga, par exemple, je peux dire que ni première année bi mooy Dakar, wala les deux premières années bëgg nañ régler définitivement le problème de Dakar. Troisième année bi bëgg nañ régler de Thiès. Quatrième année bi bëgg nañ régler Diourbel bokk ci wala Kaolack à ce niveau. Mais plan boobu soo ko amee, da ngay am boroomi xam-xam yu mag yi nga xamante ni ñooy liggéey ci loolu, yi gën a xereñte ci réew mi, ñu mobiliser leen ci projet boobu, ñu liggéey ci, jël ay Kopparu réew mi ñu dugal ko fi ñu ko war a dugale. Mais bis bu ñu ko ci dugalee ba pare, loolu doyul. Dañu war a am benn corps de contrôle et de vérification boo xamante ni corps boobu dina saytu ndax alal jooju fi ñu ko war a dugal ñu ngi ko fay dugal. Ñu defal benn site boo xamante ni dina wane à tout instant alal ji fan lañ dugal, liggéey bi fan la toll, lan moo ciy sooxe, une évaluation boo xam ne day mën a am. Mais loolu aussi dafay am laneen lu muy àndal. Laneen li ñuy àndal mooy projet yu toll noonu, soo koy dugal, da ngay fexe ba population yi nga boole leen ci, population yi di joxe seen xalaat. Boo demee Rufisque la fa am par exemple ci TER, dégâts yi nga xamante ni indi na ko fa, population yooyu ci boppam dañ leen a boolewul ci liggéey bi, parce que bu ñu leen ci boole woon, dinañ ci laaj seeni xalaat, ñi ci bokk ci processus bi, kon mën naa am la fa am du am. Loolu nag dañu jàpp ni dafa war a jeexit ba liggéey yu toll noonu suy am, ñu fexe ba population yi donc ñu boole leen ci. Pour te dire que ni am nañ ci une vision, je pense que ni jàpp naa ni suba.
Mais mën nga ñu fi may exclusivité bi quand même? Du ñàkk nga junjuñu quand même grande ligne yi nga xamante ni tey
Mais bien sûr, grande ligne yi la laa expliquer. D'abord, une stratégie d'aménagement du territoire ci long terme 2020 2050, am benn plan quinquennal ci 5 at de manière très claire lan lañ ciy def, ak benn plan opérationnel annuel ci un an yi lan lañ ciy def. Dafa war a clair, stratégie bi dafa war a leer, 5 at yi lan lañ ciy def, lan la ñuy mobiliser ci ay ressources, yan ñooy priorité de manière très claire, benn at mu nekk lan la ñuy def. Boo amee projet boobu ba pare, nga am ko boo xam dafa tegu ci xam-xam, ça veut dire di nga am beneen corps de contrôle, de vérification boo xamante ni moo lay may alal ji nga xamante ni nee nañ yëkkati nañ ko pour def ko ci xeex mbënn moomu. Alal jooju war na am corps de contrôle et de vérification boo xam war na ne mën na maye jamono bu ne ñi xam alal jooju fan lañ koy dugal. Ndax problème bi du yëkkati alal dugal ko ci mbënn mi, ndax yëkkati nañ 750 milliards, mais 750 milliards yooyu jurul résultat ci loolu.
Loolu daal da nga ciy laaj ab audit daal.
Au-delà de l'audit, l'audit c'est les 750 milliards, mais je dis suñu projet, suñu yéene ci biir projet bi ci boppam dafay am benn corps de vérification boo xamante à tout moment askan wi dina xam alal ji fan lañ ko dugal. Ndaxte Sénégal li fi di ay projet bëri na trop, li ñuy yëkkati ay milliards di ko xëpp ci ay projet bëri na, mais tant que alal jooju saytuwuñ xool fa xam fa mu war a dugg ma ngi fay dugg, du ñu avancer. Situation bii ñu nekk nañ ci la ñuy continuer, ndax alal ji nga xamante ni moom la ñuy yëkkati, alal jooju ci kaw ba ci suuf, ku ci nekk day jël sa wàll, dañ koy lekk ci kaw ba ci suuf. Su ko defee fa mu waroon a dem du fa dem.
Mbokk yi, ñu ngi ci jotaay waxtaan wi di Man ak Moom, ñuy dalal njiital Force démocratique du Sénégal Guelwaar, moom docteur Babacar Diop, di enseigner philosophie fële ci université Cheikh Anta Diop, waaye tamit nekk ci langue politique bi. Alors docteur, ñu xëy rek dégg ni déposé nga plainte à l'OFNAC.